Ndekete moom mi ngi liggéey li muy daanee adversaire am. Et il l'a fait réussir si ak Gris Bordeaux. Donc ñoom bëre moo tax man la wax man athlète ñoom du leen jàngal na ngay bëree, mais ñun accès lañ utal si adversaire rek, defal lii, nii ngay demee, nii ngay amee accès si adversaire bi. Eumeu Sène gaynde la. Kenn du ko werante. Combat bu neex ngi noonu nag.
Combat bu neex ngi noonu.
Un très bon combat.
Yow toogal xaar rek.
Non.
Neel Eumeu na toog xaar rek, bàyyi ñu yéen combat xam ne
Sa Thiès Balla Gaye ay ndaanaanu bërekat la ñoom, loolu ñëpp xam nañ ko, mais attention, bu fekk tamit Eumeu Sène ndaanaan la.
Xam nga Foo tuddee ñooñu ñëpp, mënoo bàyyi Eumeu Sène.
Attention.
Munoo.
Parce que mënoo bàyyi Eumeu Sène. Attention. Parce que Eumeu Sène dafa am loo xam ne dafa nekk si moom. Dafa am benn force. Sa Thiès xale la. Day attaque. Mais nag xam ne Eumeu Sène dafa mën a bëri. Ba pare du bàyyi ko, du dellu ginnaaw. Parce que bu fekkee coach lu mu wax ne Eumeu Sène bu génnul làmb ci, kon day dajeeg Sa Thiès, parce que Eumeu Sène mosul génn làmb. Te xeexu bandi bi muy xeex. Mooy ko xeex dafa am, waaw, xeex.
Bagarre lamb.
Lamb bu arbitre ne prime, jaxasoo day daal di am. Mooy que dootoo xamati forcing bi nga xam ne kii day dóor ko wala kii dóor ko. Parce que coup mooy que boo xamee boo demee ba am forcing rek, am nga woo mën a dóorin mu wadd. Naka ngay déplacé woo pour ñëw? Naka ngay engagé pour ñëw? Te dama leen di wax benn affaire. Sa Thiès day appel.
Xeexul.
Day appel. Moom Balla Gaye yëpp ñoo yem. Dama la ko daan wax. Day jaawaloo. Donc man dama leen daan wax naan.
Waaw.
Su may bëree Balla Gaye, su ma ko jamee damay dajeeg moom. Mu ko dóoree day sedd ko, mais parce que da ngay mën a xeex. Mais ak coach som nag moom, ñoom la ñuy wax ne moom mën na ko rectifier, entraîner, kërëb kërëb. Mais dama lay wax ne si làmb soo ko gisee da nga koy def comme diggante Tafa Gueye, Mame Ndiambane. Mame Ndiambane li mu sute woon Tafa Gueye dafa bari. Mais si biir xam-xamu Tafa Gueye mooy que day lowtu ak Mame Ndiambane gauche et droite, gauche droite, ba gàtt wàcc, mu dóor ko kool sa mu daw. Song ko.
Accéléré ko.
Mu sol ko, jam ko, jamaat ko. Xar nga pit ko, dóor ko mu parce que dafa mën a bëri. Parce que mënoo daw ba jël ko ba daan ko, parce que bëri jëndi lay di bëri. Parce que bëri dafa am loo xam ne nit bu nu dawee jël la, si ngay xamee nit ki moo mën a bëri. Mais xale yi léegi bëri tunu dañuy jàpp. Boo jàppee nag da ngay taxaw. Boo taxee mënoo am action. Te bëri dafa am ay action kal yu bari yu nekk si biir. Donc loolu moom moo taxoon pour song Tafa Gueye, mën na la dóor ko, mën na la jàpp daan la. Parce que forcing bi nga ñëwee da ngay oyof. Xam nga kii daw di ñëw dafay oyof. Bokkul ak ki mu fekk si. Kon nag na ngeen sóoraale mi ngi ñëw si ndaanaan. Parce que ma seen aussi ndaanaan la.
Bu mag sax.
Pour coach yow tamit ma wax la pour nga mën a sóoraale sa mbër. Parce que ki muy bëreel, parce que maa ngi ko génnee si Tapha Tine. Dafa taxaw rek, ma ne suma copain mu naa ma ne ko man seen day dóor Tapha Tine. Parce que Tapha Tine jool la. Mais su ma doon moom, bu at bi ne prix damay sori. Remise rek laa lay doon.
Défensif.
Remise rek laay doon. Mais dafa ñëw taxaw di looto moom wàcc. Bu koy dóor ko fële la jëm. Xool xoolu ko, mais bu ko xooloon day dóor Tapha mu daan. Kon donc dafa am loo xam ne xale yi nañ leen jàngalaat xeex.
Effectivement.
Nañ leen jàngalaat aussi ni ñuy déplacé wu pour ñëw. Nañ leen jàngee aussi bu ñu jàppee naka la ñuy bëree. Parce que nee naa la kii dañ daan préparé mbappat 9 heures lay commencé. Dañuy bëree ba 1 heure du matin, 2 heures, bàyyi mbappat mi fi demaat beneen mbappat. Suñu fa jógee su ngoon gi dañuy dem entraînement. Su jógee foofu dañuy buddee ko dem. Ña nga ngor wala ñu jóge ngor wàccaat, bu ñu ñëwee day def contact. Suñ defee contact ngoonaat dañuy demaat mbappat. Mais boo yi si biir kii bi rek la ñuy daw. Ñun koy wax ci Seen école yi ngeen di dem te loolu du entraînement.
Fii entraîné. Démb lañ ci
Parce que xool da nga koy kii da daan taxaw di bëree ba naan mais kii dafa dof wala la. Parce que contact aussi dafa bokk si mbër. Mbër mi foog mu ne mën na sol, mën na wéyale, mën na ndooju, mën na mboot. Xoolal léegi kuy mboot dañ naan kii moo daan wala, mais yow mi mboot yaa daanu. Parce que booy mboot da nga war a téye. Xoolal kii bi muy mboot da lay téye ba mu war na la téye la mu def lu ko neex. Waaw, mais léegi dama lay téye fii, jël sama loxo bi teg ko fii, naka laa lay daan? Man ma la daan. Parce que mënatuñu bëri.
Loolu am na solo. Léegi waxoon nañ sànq ci xeex bi ne dañ ciy des.
Ñu ci des ci xeex ba tey.
Foog ñu des ci xeex bi ak Seen i lacune, ñoom ñaar seen i lacune, yéen ñëpp mën ngeen ci wax nag.
Lay bëgg xeex bi de.
Lacune, ok, d'accord.
Waaw, lacune bëri ci seen xeex.
Waaw, en tout cas man de gis naa ne Eumeu naqariwul dóor vraiment. D'habitude souvent ay adversaire da koy atteindre. Moo xam dañ koy dóor direct, moo xam dañ koy dóor crochet, moo xam dañ koy dóor uppercut.
Parce que aussi Eumeu, fi mu toll ci carrière, war na mën limiter les dégâts de frappe. Son dernier combat contre Tapha Tine, yaakaar naa uppercut bi mu mujj a jël moo tax mu dem sax dem boo xam ne waru ko woon dem. Moo dal tamit ci Boy Niang, ku mu jël ci Modou Lo dem na dem ba kurpeñ da lay indi mbër.
Modou Lo.
Su bu la dalee fu mu warul dal, alors que te moom nag moo njëkk woon doon dóor Eumeu Sène, dóor Tapha Tine le bon coup boo xam ne dafa ma bett keroog.
Tapha Tine.
Dama ne eh, c'est pas possible. Eumeu fan la mën a ci biir accrochage mu jël uppercut droit bi mu am, yéegal ko mu dal ci menton bi. Mais après mu desoon lan nag? Enchaînement, la finition.
Enchaînement. La finition.
Et puis Tapha Tine aussi, c'est un bateau. Vraiment bâtiment la boo xamante ne mën nga ko dóor mu mu perturber à 50 % sax, taxaw taxaw bokk na, parce que poids beeg yi fi nekkoon yëpp quoi.
Néewul doole. Encaissé ko.
Sa Thiès moom aussi, yaa ngi wax sànq, mosu ko gis ku mu dóor mu daanu. Bu dooree ko bu doon na doon na wulli mu tërëf, day nekk coup hasard rek, mais une précision. Sa Thiès da dul préciser ay coups am, daf koy def n'importe comment. Da koy sànni n'importe comment. Ah, te mbër ndaan bu toll ni Eumeu Sène, kuy bëre moom da ngay préciser say coups. Soo ko préciser wul, mën na àgg ci yow foo xamante ne bala ngay rëcc wala bala ngay bëree am la naqari. Comme itamit Sa Thiès ak gaawaayam ak souplesse am ak li mu yaram mu nangoo bëree pare mu bëgg bëre. Et dafa mel ne ñaari mbër yu yem ñooy bëree. Ah, booy xool ñoom ñaar, ay mbër yu nangoo bëre lañu. Sa Thiès dafay bëri action ci kaw action. Moom du bañ nga bëre. Am na mbër yoo xam ne dañuy bañ nga bëre, ñu bëre daan la. Mais Sa Thiès li mu gën a bëgg ci bëre, moo Eumeu Sène dama ne koy séddale. Eumeu daa bëgg naan la am njaay nga di ko indil Jóob, mooy la am gay nga di ko indil saaxo, am nangam ngeen di weccoo ba kenn daanu. Moo tax maan ko Eumeu Sène, c'est un artiste. Moo dafay accepter nga bëre ci biir bëre, si biir bëre bi ngay bëree mu indi bëreem. Sa Thiès sam bëgg lool lool, bëgg ko trop, waaye am benn défaut de jekkadi. Foog mu éviter jekkadi ci biir bëre, ndax fi mu toll léegi, poids bi mu amoon di jekkadi di daan def lu ko neex, am na bu ko double léegi. Parce que man je voyais Sa Thiès quand même mu nekk un lutteur boo xamante ne du mës a laal dans les 120 kilos jëm kaw. Man dama qualifié woon Sa Thiès ci diggante 100, 115 kilos maximum. Dana mën def lu ko neex ci gaawaay, ci am doole, te su boobaa sax ci la gën a explosif. Mais gis naa léegi photo yi ma gis léegi nag, fekk ma nag gisuma.
Ouais, ça instant mën na 130.
Yi ma gis ni moom war na mat 130 ba tegal ko sax normalement.
Déedéet kañ.
Ëpp, ah si si, li ma gis ah ci photo yi.
Si.
Photo nag day neexee nag.
Non, ça mën na cent trente.
Su ma gisoon jëmm gi nag, dinaa mën a kii quoi. Nga ñëw ci kati ci Les lacunes des deux lutteurs.
Lacune.
Kenn ku ci nekk am nga say défaut ñoom ñaar.
Waaw, man day xeex bi, bon, parce que poids bi ngeen ma wax léegi si Sa Thiès dama xaw a yàq, comme man du ma faral di seetaan c'est les face à face, mais poids boobu tamit bu ko amee moom dina xaw a kii si moom. Bon, ah, ku si nekk nag, ah, na ngay entraîner. Mais moom ku xam xam ne dafa gaaw. Ni mu gaawee noonu la kuwam gaawee. Lu tax sax kuwam du précis ba sa am mooy daf si boole bëriwaale gu muy bëriwaale te dóor la raf tak. Daal dina la dërëj bal la wala ma dërëj daal di song say ñaar tànk de dema yow. Moo tax pour kuwam du si précis, mais erreur am yëpp mooy laaw ga muy faral di laaw. Foofu moom boo dee koo xam ne kii day gis coup si biir laaw bi, wax dëgg yàlla kooku kenn nit ki mën na la si bëtt. Eumeu Sène nag moom, ah, dafa nekk koo xam ne wax dëgg yàlla am na expérience. Mais défaut moom tamit laaw ga muy laaw. Moom tamit ñoom ñaar ñëpp dañu bokk di laaw.